Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Rawatina waa Touba, xam nga keroog samedi du jar sax di jaaraat, ndax Wolof Njaay danaan nii laa defoon day yokk sàgganu. Waaw. Waaye dañ doon def benn émission comme samedi ci guddi, léeg-léeg nañ koy faral di defee ci YouTube bi. Yàlla dogal ci laaj yi ci bokkoon ci waxtaan woowu sëñ Abdou Karim defoon ca Touba ci jamonoy Kazu Rajab. Ci vidéo bi sax boo xoolee maa ngi naan technicien bi da nga war a indi vidéo bi, parce que dañ ko waroon a kale. Suñ ci tollee mu jàll. Waaw. Far Yàlla dogal, xam nga affaire technique, xam naa ne préparé wuñ ko. Bi mu ñëwee ñu ne na vidéo bi ñëw, ñëwut. Man ma comme man déglu woon naa ko. Ma doon jéem a jaaraat ci maanaam propos yi sëñ Abdou Karim joxe woon, mooy ni mu ko waxee woon. Far ndeke man ni ma ko dégloo. Maanaam dafa des. Maanaam ma waxe ko noo xamante ne bokkut ak ni ko sëñ Abdou Karim waxee. Mooy ni ma ko waxee mooy dama jël turu sëñ Abdou, maanaam histoire boo xam ne dafa doxoon ci sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Bousso Dieng. Waaw. Man au lieu ma wax sëñ Abdou Karim, ma ne sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Bousso Dieng. Loolu nag mooy njuumte li. Du lu ndaw nag, parce que histoire moo nekk lu sensible. Maanaam nit moom, même histoire lu mu rafet rafet, su ma jékki-jékki woon ne fii na jël gis naa Sa Ndiogou ca Touba muy séddale xaalis sax, maa ngi lay tooñ. Parce que nit boo ko jëlee dugal ko ci histoire boo xam ne bokku ca rek, tooñ nga ko. Moo tax ñaari jéggalu laay def, parce que benn jéggalu bi mooy loolu, mooy jël gi ma jël turu sëñ Abdou Lahad, maanaam ne dafa bokk ci histoire boobu sëñ Abdou Karim doon nettali te bokk ca, loolu një mooy njuumte li. Maanaam maa ngi koy jéggalu. Yeex gee waññi ko waat it, maanaam ñëwaat ci, xëy na loolu itam maa ngi koy jéggalu, parce que ku toll na sëñ Abdou Lahad, bu Yàlla dogalee dafa yaatu gannaaw, bari njaboot, ba mbiram tamit ñor nit ñi. Boo ci defee njuumte, def naa ne warul sax xaar ngay ne ba may xaar li. Waaye comme ni ma ko waxee léegi, dama amoon koo xam ne maa ko yar, jàngal ko, takkal ko soxna, mu nekk sama biir kër, daanaka ñoo dëkk. Yàlla dogal keroog bi ma sëñ Mourtala ma, parce que ni mu demee mooy sëñ Mourtala dafa maa téléphoné ci suba si. Waaw. Ne ma: "Ah, démb de gis naa nga def émission boo xam ne histoire bi nga nettali ci sëñ Abdou Lahad demeewut noonu." Ma ne ko: "Ah, foog nga ko?" Mu ne ma: "Waaw." Ne ma: "Danaa la yónnee vidéo bi sëñ Abdou Karim wax ak vidéo bi nga wax." Ma dem déglu juwaat ko. Ne: "Ah waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moom njuumte la. Danaa xool." Moom laa ko doon tontu noonu, ne ko gis naa ko. Xam naa ne nag njuumte la, incha Allah dinañ ko wëlbatiwaat defar ko. Jamono bi ma ci defoon naa ne sax du lu am solo daal, ndax foofu laa ko yemale woon. Ma gis na nag sama téléphone mi ngi sonné, waaye Yàlla dogal ñu yëgal ma loolu. Ma nekkoon ci. Dem na ba mbir mi ma koy gis muy évoluer, ba ma ne woon: "Ah waaw, man teemaa jéem a def wenn waxtaan pour leeral ni mu demee." Nga xam nga wax xol ak xel moo koy def. Waaw. Te comme maa ngi woon ak ku tëdd te xamoo fu Yàlla mujjee ak moom, te gis nga ko sax dañoo xëy mu wàcc. Comme wax xel ak xel a koy def, sama xol mayu ma woon may toogaat di ñëwaat, ndax man ngaa defaat njuumte lu raw la nga defoon. Parce que booba sa xol ak sa xel nekkut ak yow. Waaw. Moo taxoon ma xaw koo yeexe, xaw koy yeexe googu it maa ngi koy jéggalu. Njéggal gépp nag, comme yoonu murit moom lépp kilifteef la. Waaw. Maa ngi koy teg ci loxo sëñ Sidi Abdou Lahad Mbacké, mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad, di ko jéggalu, jéggalu ko gën a set te gën a sell. Di ko wax ne njuumte làmmiñ la, waaye du jubluwaay. Loolu moom il faut ma wax ko balaa ñoo sori.
D'accord.
Li ci amaat solo te am ci solo rek, soo ma ko mayee, mooy nga may ma comme occasion la tamit may wax ci Touba.
Waaw.
Te jamono ji ñu toll, nit ñi dafa am coowoo coowo coow ba dañuy defe ne maanaam nit ñi seenu taalibe dafa des wala dara. Loolu dana ma may ma leeralaat tuuti rek ci loo xamante ne sama digganteeg Touba la.
Waaw.
Mooy nun Touba dañ fa juddoo, yaroo fa, màgge fa, gimmee fa, jànge fa, amuñu luñ xam wala luñ am lu dul Touba. Yàlla dafa dogalit ñun sëñ Touba fekkuñ ko jamono. Danoo judd rek ñu ne ñu sëñ Touba nekkoon na fi, nekkatu fi. Waaye suuf si suufama muy Touba.
Téere yi ay téere ma muy xasida yi. Njaboot gi ak njabootama muy njabootuk sëñ Tuubaa gi. Loolee nag maanaam ni nu jàppe Tuubaa ba sama ndey ak sama baay yëpp ak lu ma am bu faatoo fa laa koy denc, li ma am ci àddunaat lépp Tuubaa laa ko am. Maanaam fi ma teg Tuubaa teg fa xasida yi sëñ Tuubaa yi fa laa mën a teg njabootuk sëñ Tuubaa gi. Ndax li xel nanguwut mooy sëñ Tuubaa bàyyi fi suuf muy Tuubaa, bàyyi fi ay xasida, bàyyi fi njaboot, nga bëgg a fonk Tuubaa fonk xasida yi te doo fonk njaboot gi. Loolu moom mënta nekk. Te yaakaar naa ne fii ma toog bu ma jékki-jékki woon ne këlëb nit yóbbu ma ba may yóbbu fenn di ma suul fu dul Tuubaa. Kon sikk sàkkewuñ ne Tuubaa ak xasida yi maanaam yemalewuma ko lenn. Foofu ma teg xasida yi sëñ Tuubaa yi teg fa suufu sëñ Tuubaa dëkkub sëñ Tuubaa boobu. Foofu laa teg dareeti sëñ Tuubaa ya nekk ca dëkk ba te ñuy sama sëriñ te mat ko sëkk. Amul lenn ci àdduna loo xam ne jaral na ma may jël sëñ Tuubaa maanaam di ko tëkkaleeg loola wala ma di ko dendaleeg loola ak loola lu mu mën a doon. Damay wax ne Tuubaa moom wér ak wéradi, am ak ñàkk, xew ak xewi, xam ak réer, amul lenn loo xam ne maanaam dana àgg ci sama diggante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom Yàlla ma bind boole ma ak moom te damay ànd ak moom ba ilaa yawmal xiyaamati. Parce que loolu li koy def mooy sëñ Tuubaa mi ñuy wër ñun. Xam nga nag nit doomu aadama dafa munta topp doom ñëpp. Waaye ñun sëñ Tuubaa mi ñuy wër du maanaam dafa munta ñàkk nekk nga ne kii kat mooy sama sëriñ. Parce que nit munta ñëw te toppandoo ñëpp. Il faut nga am foofeete. Ma def sëñ Baara muy sama wasila, Seex Moustapha Mbàkke nekkal ko fi di sama sëriñ. Waaye li may wër ci sëñ Baara, sëñ Moustapha moo nekk ci ñëpp. Maanaam li may wër ci sëñ Tuubaa, li ma bëgg a wax mooy du daa nekk ci ñii, nekkut ca ñee, ci ñëpp la nekk. Waaye nit dafa mënta ñàkk a topp kenn. Looloo tax ma am wasila muy Seex Sidi Maxtaar. Waaye nag li may wër ci sëñ Tuubaa ci ñoom ñëpp la nekk, ndax ñoom ñëpp njabooti sëñ Tuubaa lañ. Kon loolu laa bëggoon a leeral ba mu leer, ba nga xamante ne nun sëñ Tuubaa damay wax ne la sëñ Musaa Ka ne woon mosa ni leen lii ngeen fi gis aw mban la, mbanaga laala guñ ko junniy ñay la. Maanaam man sëñ Tuubaa bu doon àdduna rek la yor di ko fayee. Maanaam ngor mayu ma may wuteeg njabootam, may wuteeg sëñ Tuubaa wala may wuteeku njabootam. Parce que man di nga ma may ma nettali la benn histoire bu gàtt rek.
Waaw. Aywa.
Ndax man sama baay sëñ Baaraa koy yar, jàngal ko ba wàccee ko. Bi mu koy wàccee sama baay nee na sëñ Baara da ko ne dellul ca say bokk Daaru Njaay, boo demee nga samp kër te wut soxna te tudde ma doom. Sama baay bi mu ñëwee def ko na ko sëñ Baara waxe woon, am soxna am doom tudde sëñ Baara mu dem. Mu amaat soxna mu faatu, maanaam mu amaat sëñ am doom tuddewaat sëñ Baara mu faatu. Mu am tudde baayam mu toog, mu amaat tudde doomi sëñ Baara mu toog, mu amaat tudde sëñ Baara mu dem, muy ñetti yoon. Bi ma sama baay di am booba daanaka 80 at am na ko. Mu jël ma ca niñ ma ko waxee laata ñu may tudd, dem ba ci sëñ Abdou Khadir. Booba sëñ Abdou laata fi ne, waaye sëñ Abdou Khadir a nekkoon xaritam. Mu dem ci sëñ Abdou Khadir ne ko ah sëñ Abdou de kii dama ko bëgg a tudde sëñ Baara, ndax sëñ Baara ma waxoon naa ko tudde doom.
Waaw.
Waaye dama ko tudde ñetti yoon doom bu ci nekk dem, ma bëgg na kii moom nga ñaanal ma ci ba mu bañ a def naña ña jiitu woon def. Sëñ Abdou Khadir yëkkati ma ñaan ne ko kii de dana fi nekk ba ñëpp dégg ko. Kon man gëm naa ne dund gii ma nekk di dund ci kaw suuf ñaanuk doomi sëñ Tuubaa la. Bi ci desit mooy Seex Jaraaf Ja mi ngi fii ci Yoof di ma dégg. Keroog gàmmu appelu laayee nii moom laa wuy ji woon.
Waaw.
Muudu Mbay Njaay ma nga teewaawoon di ma dégg. Mas nañ maa gane si ñoom fekk fa soxna May Mbàkke moom sëñ Sidi Maxtaar ca sama néeg. Man nuyoo leen Seex Jaraaf Ja, sëñ soxna May ne ko Jaraaf, mu ne waa, mu ne ko sama doom ji bis dana ñëw turam wi gën a siiw turu Ndakaaru. Keroog laayeen yi appelu laayeen yi bi ma demee xëlëf xëlëf ja bari, Seex Jaraaf mi ngi ma koy fàttali ne ma lii de soxna May waxoon na ma ko ci sa néeg, ne ma woon bis dana ñëw sa tur wi mel ne turu Ndakaaru ci siiw. Loolu kon man awma loo xam ne bu ma ko dàqee day génn sëñ Tubaa. Man ñeenti maam laa am, ñëpp sëñ Tubaa leen seexal. Kon yaakaar naa ne di toog ba mu yàgg nga jékki-jékki di gam-gamle Tuubaa ak dara, loolu moom du ma ko def. Lépp loo xam ne maanaam jàpp nañ ne moo ma gënal Tuubaa, muy wërsëg wala muy lu mu mën a doon, saa buñ ko tegoon teg sëñ Tuubaa loola dana yëg ne maanaam la ci duus baa ma ko gënal. Man sëñ Tuubaa képp laa gëm. Te it ba ma jot jundoo ba ma juddoog léegi ci loolu laa nekk. Ndeem nag maanaam lañ ne béy lam nekkoon ba soxub sikkim mën na caa nekk ba dee, man du ma nekk ci sëñ Tuubaa ba waxtu wi maanaam dara di ma fëkk.
Boo ma mayee it, xam nga ne affaire bi dafa laal tuuti politique tamit.
Politique.
Waaw, maanaam xaw na koo laal. Li tax mu laal ko mooy bi mu ne càpp am, ñun waa Touba lañ. Wax naa la man Touba ab saret andiwu ma fa. Biis andiwu ma fa, nawet bu naqari andiwu ma fa. Dama faa juddoo. Juddu ga ma fa juddit, maanaam ku fa nekk Yàlla dafa dogal dama bokk ak yow. Bokk goo xamante ne boo ma toog fii ma toog, boo ma laajoon sëñ Touba loo bokk ak moom ma wax la ko. Boo ma laajoon loo bokk ak sëñ Fallu, sëñ Muudu Moustapha ba ci sëñ Mourtala, ma ne la lii laa bokk ak ñoom. Boo ma laajoon it loo bokk ak soxna May ba ca soxna Fatja, ma wax la ko. Kon man bu ma dëkkee Touba, Yàlla dogal nuy waxtaan am ci ay téq-téq wala réeroo yoo xam ne dafa jaar ci sama diggante ak ñoo xam ne samay sëriñ lañ waaye samay mbokk lañ. Bu ko Yàlla defee am ñoo xam ne nag dañoo bëgg a profité, ñoom yaakaar ne nun mën nañ cee jaar. Dama leen di wax ne bu nit di wax ak ki bokkam wala ki sëriñam nañ ci génn. Parce que affaire politique am na loo xam ne jëru ko, am na loo xam ne yeggu fa. Ndax man damay wax ne sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne maanaam Touba, sëñ Touba ci boppam. Doomam ju jigéen jim njëkk am ci àdduna. Doomam ju jigéen jim njëkk am, maanaam muy doomam ju mag rek, muy soxna Fatja, sama maam Daaru Asan Njaay ko yoroon. Sëñ Touba sëñ Daaru la ko jox. Sëñ Baara Mbàkke, doomam ju ñuy wax soxna maam Faati Mbàkke, sëñ Bay Faaloo ko yoroon. Sëñ Siidi Abdou Lahad mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad, sama bàjjan bu ñuy wax soxna yëmm yaay ñoom Baali Maroon moo ko yore, ci la am sëñ Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Siidi. Caatum sëñ Abdou Lahad muy Cheikh Ahmadou Bamba, maamam ju sëñ Daaru Asan la ko jur. Kon ñooñu samay mbokk lañ. Sëñ Abdou Lahad ci boppam, bu ma neexoon ma ne ma tàmbalee ko ci Muudu Kala Jaane wala Masata Astu Dun, maanaam wala sëñ Mor Asta Jaxate nga xam ne moo jur soxna Mariama Jaxate, mu jur sëñ Abdou Lahad. Sama najaay ju ñuy wax Muudu Loo Asta Jaxate, Asta Jaxate moomu ko jur, moom ñoo ma bokk, moom waay jur ñoom sëñ Abdou Lahad. Muudu Loo moom, Muudu Loo Asta Jaxate moomu ak sama yaay man ñoo bokk benn baay. Dégg nga, sëñ Fallu sëtub sëñ Busoobe la ak sëñ Abdou Xaadir Mbàkke. Gis nga sëñ Busoobe caatam mi ñuy wax sëñ Omar Buso moo denc soxna maam Say Kebe. Soxna Say Kebe, sëñ Ibrahima Kebe baayam. Sëñ Ibrahima Kebe mooy bàyyi sëñ Mor Aram Kebe. Soxna Say Kebe moomu moo jur ñoom sëñ Ablaye Buso, sëñ Bada, sëñ Amdi ak ñoom sëñ Seexuna Buso. Say Kebe moomu nga xam ne sëñ Omar Buso ko yoroon, mu jur ñoom sëñ Ablaye Buso. Say Kebe moomu moo jur sama yaay man, ñoo bokk ndey ak baay. Say Kebe la ak Ayda Kebe ak Caara Kebe. Caara Kebe jur sama yaay, Say Kebe jur ñoom sëñ Ablaye. Ayda Kebe sëñ Falloo ko yoroon. Maam Faati Mango Kebe sëñ Muudu Awa Balla ko yoroon, moo jur soxna su magum, mooy li ñuy waxub aawo ci sëñ Muudu Kara, moo jur mooy yaay ñoom sëñ Ousmane ak borom baax ak maam Cerno. Seen yaay ak sama yaay yaay ñoo bokk benn baay. Man Touba koo fa woo di ma jëw wala nga di ma jaxaseeg moom, da nga bu mu la waxoon luñ bokk doo ma jaxaseeg moom. Dégg nga? Kon Noonu la affaire bi demee.
D'accord.
Sëñ Abdou Lahad nag da Yàlla ci boppam maanaam moo mënta bind nit ku koy ñeme, moo xam ngay nit wala ngay jinne wala ngay saytaane wala ngay buur wala ngay baadoo la. Parce que histoire am ak l'islam ak histoire am ak humanité moo mayul doomu aadama mu toog ba mu yàgg man damay yàpp sëñ Abdou Lahad. Boo doon wër ku ñeme sëñ Abdou Lahad wala ku ko yàpp ci kaw suuf si, da nga wër ba daj doo ko gis. Waaw, nit saa bu waxoon jëm ci moom loo xam ne njuumte la, maanaam nit mën naa juum ci sëñ Abdou Lahad, waaye nit ñeme wut a yàpp ñeme sëñ Abdou Lahad ne tey ma jëm ci moom ba muy dund amut te du am ci gannaawam, ndax Yàlla du mayee nangu.
Macha Allah.
Dégg nga, Alxuraan nag daf ne suma in sarafoo sarafa llaahu quluubahum. Waaw, atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum wa in tanaasaxtum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuulihi. Loolu rek la. Wolof Njaay nag sëñ nu mu tuddati, ma naan Wolof Njaay, Cheikh Moussa Ka nee woon na Kajoor ak Bawol, Fuuta ak Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay xalaf, ña ngay walwali jëm Tuubaa, jàppoo xalëf xalëf. Ne ñoo yey ne yaa aaye ndax Yàlla moo ne ñoo yey ne Mbàkke yaa aaye, buur Yàlla moo ko def, ku def bay ginnaawal Bamba nee leen ko yaa di dof. Kon looloo tax ñun sëñ Tuubaa samiix naa wa ateex naa lañ seq ak moom. Waaw, ba ñuy faatu nag insha allahu taala.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia Du ma rate benn yoon Jàmm ji info, xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal. Su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.